Nuyu di la bëggee di la ziar.
Ñu ngi la koy delloo bu baax a baax.
Baa xeeboon ni nga def ci ay verre.
Waaye non, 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 dañuy fo rek.
Mais bi mooy ban lu?
Waaye bii de moom ay kii la rek, ay façon la rek, waaw xam
nga. Su ma la demee ci TikTok bi laa jëm.
Waaw, TikTok moom suñu yëf la, dañ ko bëgg, waaw.
Mais tey ñu gis na ci làmb ji mu mel ni ki nga xamante ne nii mooy Mo Gates moo tëgg tey. Sa diggante Mo Gates lan la?
Waaw, suma digganteeg Mo Gates suma frère la, suma xarit la, di nit ku baax ku ma bëgg. Donc tey bu xewlee invité ñu à travers suñu producteur, donc dañuy bàyyi te yëpp ñëw dooleel ko, ndax nit bisam rek la am. Te man aussi maa ngi waaj ak moom bis foofu ca Amérique ci mois de juillet. Donc maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla jàmm, voilà.
Mais Sénégal dina daanu boobu.
Waaw.
Gis nga ni ko xale yi def.
Ñëpp a ko bëgg.
Mais loolu ba nga koy gis, nu mu def ci yow?
Contentement rek, parce que dañ doon foo rek mu dem.
Mais xale réew mi, xale yi bàyyi nañ la xel.
Jërëjëf, lépp ñoom la. Ñun dañuy jàng rek, ñun dañuy tarbiyo rek, dañuy foo rek. Lépp lu ñu mën a mel rek, sénégalais yi la. Maa ngi profité di leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen dénkaat sama jëmm ji. Kenn du yéen.
Mais lan la ñu mën a xaar ci Sidy Diop leneen?
Waa, ñu ngi waajal single, ñu ngi waajal single bu baax, single bu neex boo xam ni, waaw, benn single boo xam ni mooy après koor gi, mooy li ma leen diggoon. Il faut que ma jox leen ko ba pare. Aussi ñi ngi waajal dem Richard Toll le 3 juin. Waa Richard Toll nañu ma xaar, maa ngi ñëw incha Allah, voilà.
Ñu ngi lay bëgg.
Jërëjëf.
Ndeysaan, mi ngi noonu, yéen a ngi koy am ci Fekke TV. Ndeysaan, Sidy Diop a ngi noonu. Ndeysaan, mbokkum yaayu Maxu Subatel, waaye mbokkum yaayu Ketchup. Ndeysaan, Sidy Diop a ngi noonu. Ndeysaan, ànd ak Père Mbow, ànd ak ñëpp ñoo xamante ne nii, ndeysaan, ñoom la war a àndal. Ñu ngi fii ci arène nationale. Ndeysaan, ngeen koy am fii en direct ci Fekke TV. Makan ci caméra bi, ma koy nuyu di ko ziar, Alaaji Makan. Ndeysaan, waaye ci waxukaay bi Bamba Thiam. Ndeysaan, xoolal ma Sidy la mu vert. Ndeysaan, mi ngi jël noir.